Jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokk yi, tey la altine, 3 fan ci weeru mars atum 2025. Yéen a ngi ci Baol Info TV, ñu dikk ak yéen ci jàngatu bis bi. Tey nag mbokk yi, dañoo bëgg a wax ci kàddu yi nga xam ne dégg nañ ministre Moustapha Sarré wax ko. Ministre Moustapha Sarré, porte-parole du gouvernement, mu wax ci ne ki nga xam ne mooy président Macky Sall, ancien président du Sénégal, mooy chef de gang bi, mooy acteur principal ci bépp njombe boo xam ne am na ci réew mi, ba nga xam ne lu munta ñàkk la ngir Macky Sall wuy si ci kanamu yoon. Loolu nag ci laa bëgg a wax sama xalaat. Ma jàpp ne li nga xam ne moo xew Sénégal 2012 bi Macky Sall nekkee ci bopp réew mi ba ni mu fi jógee, lépp loo xam ne ab jegeñaaleem def na ko wala nit def ko ci ñaawteef ci yorinu réew mi, moom Macky Sall daf ci am part de responsabilité, rawatina lu jëm ci wàllum yorin wu baaxul ci réew mi, moo xam ay doomi réew mi ñoo xam ne faagaagal nañ leen ba nu ñàkk seen bakkan, wala ñu jële ci ay gaañu gaañu, wala ñu ñàkk seen liggéey, wala ñu tëdd ci kaso. Loolu lépp Macky Sall daf ci am part de responsabilité, ndax li nga xam ne rapport Cour des comptes wane na ko, li rapport Cour des comptes wane loolu ci yorinu bon woo xam ne yore woon nañ ko Sénégal, loolu kenn mënu see génne ki nekkoon njiitu réew mi. Kenn mënu koo leeral te wóoluwoo si ancien président bi. Lu jëm ci 80 personnes, 80 xale yi nga xam ne ñoo faatu woon, ñooñu tamit kenn mënu koo leeral te woowoo ci ki nga xam ne mooy Macky Sall ci mbir moomu, ndax moom la ñu dénkoon réew mi, te moom moo prêter serment. Ministre am yi prêter wuñ serment, directeur am yi prêter wuñ serment, waaye moom moo prêter serment. Te ba pare bu ancien président moom mooy jot ay privilège. Yow mi prêter serment nag ne dinaa respecter yoon, fexe ba yoon ñu respecté ko, yow lépp lu xew ci réew mi ci lu jaaduwut, yow da nga si am part de responsabilité. Sénégal nag il faut ñu xam ne gënuñu yeneen réew yi nga xam ne ñoo ngi topp seen ancien président yi, ndax ancien président nit la. Bépp ancien président bu def naka sudut noonu, yoon daf laa war a topp. Ndax dama jàpp ne aw askan bu ñu taxawee, ñépp di laaj, ñépp di laaj seen baat, kenn ku nekk naan fal leen ma, yow askanu Sénégal fal la, te biñ lay fal ëppoo fi xam-xam, ëppoo fi mbokk, gënoo fi juddu, ëppoo fi jaar-jaar, waaye ñu ëpp ci askan wi am yaakaar ci yow kana di nga doxal dëgg, di nga fexe ñu doxal dëgg. Askan wi fal la, jox la bic, na la del nommé civil ba militaire, ci sa loxo la nekk. Kon kooku jàpp naa ne askan bi wàccoo na ak yow. Képp ku askan wi defal lool nag, Nga waat la nga waat, nga respecté ko, maanaam doxal nga dëgg, fexe nga ñu doxal dëgg, teg nga réew mi ci yoon. Képp ku ko def, boo demee ba wàcc, yow mérito nga ñu tuddee la ay stade, ñu tuddee lay école, ba bu ëllëgee maanaam ñu mën a roy si yow, nga nekk référence. Waaye tamit bu dee dañ laa jox am réew, yow yaay jalgati yoon, say ñoñ di jalgati yoon, saw askan ñu rey si ñu baree baree bari, alalu réew mi ñu saax-saaxee ko. Yow bu ñu demee ba loolu muy lu wér, jàpp naa ne mérito too considération ni respect, ndax la nga waatoon ak confiance bi askan bi amoon ak yaakaar bi askan bi amoon, da nga tas seen yaakaar. Kon man jàpp naa ne président Macky Sall, bu dee dañoo bëgg a leeral alalu réew mi, rapport Cour des comptes bii ñu def ci finance publique, président Macky Sall mënut te ñàkk bañ a leeral. Leneen li nga xam ne aussi am na mooy moom Macky Sall ci boppam, moom moo ne woon am nay dossiers yoo xam ne moo ci teg concam. Yow ñu fal la, am sunuy corps de contrôle yoo xam ne pour muy saytu yorinu réew mi la. Corps de contrôle yooyu saytu, gis ay ndëngte, ay ñaawteef ci alalu askan wi, nga teg ci sa conc. Loolu dey bokkul ci respecter loi, bokkul ci dox luy tax ñu respecter yoon. Leneen li nga xam ne aussi am na mooy nit su defee ay luubal, kenn amul droit di wane solidarité am ak moom, ndax alalu réew, sunu loi réew sax daf cee sévère. Mën nga détourner, mën nga sàcc kenn nit, baaxut, waaye nga luubal alal bu ñépp bokk, loolu dafa nekk loo xam ne képp ku ko def wala képp kuñ koy jiiñ, kenn amul sañ-sañ, droit di wane solidarité am ak yow. Te diine l'islam sax day tere nit sàcc, ay nit jóg di def intermédiaire. Loolu diine l'islam daf koy bañ. Te lu jëm ci wàllum loi, as gor dafa war a di nangu, di accepter ñuy appliquer loi ci kawam. Te beneen bi mooy Macky Sall ci boppam toog na ay weer, moom ak i nitam, ñu xam ne kat élection yii di ñëw Macky Sall du ci bokk. Te weer yooyu yépp lan moo xew ci dëkk bi? Macky Sall yilifoon lépp, sañoon jël jet privé, jële aéroport te kenn du ko visiter, kenn du ko contrôler, mu ne cëpp Maroc ci jet privé, ay ñooñam nekk ci dëkk bi. Lan moo xew diggante boobu yépp? Kon jàpp naa ne loolu tamit lu jara bàyyi xel la. Am na ñu bari nag ñoo ngi défendre président Macky Sall. Jàpp naa ne ñoom am nañ ci sañ-sañ ndax ñoom dañuy politique. Waaye Macky Sall ne Ablaye Wade defoon sax tàggu ay ministre am, Macky Sall jotut a def noonu. Dafa pare passation de service rek jël avion bi génn. Mu mel ni président Macky Sall ci boppam dese woon naa wekk sax ñi nga xam ne ñoom la àndaloon. Leneen li nga xam ne moo am ci réew mi mooy ñu bari dañuy wax ne nguur gi, au lieu que ñu créer emploi, dañuy licencier ay nit. Tey masse salariale bu Sénégal ëpp na 118 milliards par mois. Masse salariale bi ëpp na 118 milliards par mois. Li ko waral mooy jël ay nit dugal leen ci fonction publique ngir wàllum politique. Ndax gis ngeen li xew AIBD, gis ngeen li xew LONASE, gis ngeen li xew port, gis ngeen li xew feneen ak feneen. Li koy waral mooy nit mooy jiite benn direction, jël ay nitam defal leen CDI. Bu demee ba di fa jóge, bu fa jógee keneen ñëw, keneen ka fay ñëw day ëndaale nitam ña fa nekkoon, mu yóbbu leen frigo, du leen dàq, waaye day état day continuer di leen di fay, mais duñ liggéey. Yow ma fa indi say nit, ñoo lay liggéeyal, nga signé leen CDI, état di leen fay. Keneen bu dikkee dafay jëlee ñooñu def leen frigo, indi moom tamit ay nitam ñu bees. Bu ko defee mbir mi di gën di yokk, mbir mi di gën di yokk, ba nga xam ne masse salariale bi day dem ba day jéggi dayoo. Am ñoo xam ne dañuy toog, duñ dem liggéey, weer jot ñu fay leen ci alalu askan wi. Loolu lépp jàpp naa dañ ko war a auditer, auditer fonctionnaire yu Sénégal, xool ñan ak ñan ñooy fayeeku li nga xam ne tey mooy salaire. Nguur gu bees gi nag, ñu bari dañuy wax ne bi mu dikkee daf doon day leb xaalis. Nguur gi dafa ñëw fekk fi bor yu ko ëpp doole. Ñi Sénégal amel bor, ñooñu taxawu Sénégal, ndax àpp ba jot na, état bi day dem lebi fay, maanaam suul bukki sulli bukki, ndax fekk na fi bor boo xam ne Macky Sall la ko leb bàyyi fi, te def te état Sénégal moo koy fay, te ña koy fayeeku ñooñu xamuñu Macky Sall, état Sénégal lañ xam, te ñii ñoo jiite réew mi. Loolu moo tax dañuy dem leb fay borob jàmbur. Loolu moo ci am. Leneen li nga xam ne am na mooy am réew dañu koy teg ci yoon, ndax nguuru Macky Sall gi ñu bari dañuy wax réalisation, mais réalisation yooyu su ngeen xayma woon budget Sénégal ñaata la, da ngeen xam ne réalisation yi président Macky Sall def matul 2%. Maanaam boo calculer woon BRT, TER bi, autoroute yi, hôpitaux yi ak université yépp, xaalis bi muy li muy doon ci milliards lu tuutee tuute la ci budget bu Sénégal. Loolu aussi lu jar a xam la. Leneen li nga xam ne tey moom la état di doxee, ndax Macky Sall bi mu dikkee, plan Sénégal émergent dafa échec, dafa lajj, ndax daf ñu diggoon autosuffisance alimentaire, ñu am souveraineté alimentaire. Waaye gis nañ ne sax si jamonoy Macky Sall tey lim taxawaay bi mu waroon a am amu ko ci li ñuy dundee. Loolu dafa bokk ci li yokk ay bor. Nit ki tànk demul ba li muy dundee muy jógee ci réewam rek, maanaam mën na di leb, mën na di ami bor ba pare taux de croissance bi ñuy wax du feeñ ci askan wi. Li koy waral mooy comme ci nguurub Macky Sall gi, ceeb dañ ko doon import di ko indi, farine ñu koy indi ci dëkk bi ci lu baree baree bare. Xam ne Sénégal maanaam ci ayu Macky Sall gi lu ëpp 1000 milliards daanañu ko génne at mu jot pour jënd ci li nga xam ne mooy dund. Loolu nag waa bitim réew moom ngay liggéeyal. Am réew da ngay jéem a mënal sa bopp, investir ci li nga xam ne mooy secteur primaire bi, mooy mbay mi, sàmm gi, napp gi, mën a jël ay milliards dugal ci. Te réew tamit ku ñu ko dénk, boo dikkee li nga war a njëkk a def mooy li nguur gi di def, mooy redressement, jubbanti. Loolu dafa nekk loo xam ne lu mënul ñàkk la, nga jubbanti, wax fi nga xam ne fa nga bëgg a jëmee nag li nga xam ne mooy réew mi, ndax fondement bi daf ci nekk loo xam ne lu ama am solo la. Suñ la dénkee réew ngay jubbanti, xeex lépp, taxaw am fulla, xeex lépp lu jëm ci wàllum ger, ndax nguuru Macky Sall gi mosuñu xeex ger. Gis ngeen ger gi ni mu fi meloon, te boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ne réew mu ger am, réew moomu awagul ci yoonu développement. Kon réew boo ñëwee di xeex ger, taxawal ay corps de contrôle, ndax corps de contrôle yi bépp rapport bu ñu def dafa war a am jeexital, dañu war a jël ñooñu yóbbu leen fi mbaxana doone benn. Te nguuru Macky Sall gi ay rapport lañ doon jël ñoom doon ci teg seen conc. Ma jàpp ne réew tamit, ni ko ministre des finances waxee keroog ak Ousmane Sonko, mooy dañuy def ay réformes, ndax réew mënta ñàkk nga def ay réformes ci li nga xam ne rawatina moo lay may koom, muy wàllum impôt, def ay réformes ci impôt bi, def ay réformes ci lu jëm ci wàllum douane. Ndax wàllum fayum impôt da ngay bañ a jël ñenn rek nga teg leen impôt bu diis, waaye da ngay fexe ba ñiy fay impôt bëri, Ñiy fay impôt ngay fexe ba yaatal ko ba mu bëri, xam ne kenn ku nekk tuuti lay fay. Tuuti jooju nag, bu ko ñu bëri fayee, day nekk lu am solo cim réew. Kon jàpp naa ne loolu dafa nekk lu mënul ñàkk ci réew, nga xeex guerre, taxawal ay corps de contrôle, jël rapport yi di ko yóbbu ci kanamu yoon, def ay réforme ci impôt bi ak douane, renforcer li nga xam ne tey mooy secteur privé bi, may leen doole. Ba pare, li ñu gën a sonal ci Sénégal mooy ay njiit yu jubadi. Te njiit bu taxawee fa seeni jubal aw askan, force ñu jubal, te jub jubal jubbanti la président Bassirou Diomaye Faye woote. Te réew tamit mënut a ñàkk ami bor, mais boo amee ay bor, boo lebee xaalis, da nga koy dugal ci foo xam ne maanaam priorité la, waaye mu am transparence, mu am rentabilité. Waaye nguur yi fi jógee dañ doon leb xaalis ba pare daawuñu ko dugal ci farata, doonuñu ko dugal ci li nga xam ne mooy ay priorité. Te ñi nga xam ne ñooy investisseurs yi, bu ñu xamee ne yaa ngi jub jubal jubbanti, réew moomu am na sécurité, réew moomu am na justice, ñooñu danañu sawar ngir investir ci li nga xam ne tey moom mooy réew moomu. Te réew da ngay fexe am sa souveraineté économique, maanaam sa koom-koomu réew nga téyel ko sa bopp. Te lii lépp amutoon ci régime Macky Sall bi. Kon lii laa ne woon tey dinaa ko wax. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu seen ànd ak Baol Info TV.